Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci dugg foo xam ne que këru royukaay la, dugg foo xam ne que këru Pastef la, dugg foo xam ne que këru diine la. Fii ñi ngi fiy màggal, ndax heure boo fësalee ku jara fësal yaa ngi yokk lu baax, heure boo fësalee lu jarut a fësal yaa ngi wàññi lu baax. Te Tektal TV nag ñëwul ngir wàññi lu baax, mais dafa ñëw ngir yokk lu baax. Kon képp koo xam ne que royukaay nga rek ci réew mi, dinañ la fekk ba fa nga nekk, wane ci li nga nekk, ngir ña nga xam ne que ñi ngi jël ay xaalis ak yooyu di ko yóbbu ca Grand Théâtre di fësal lu bon. Ñun lu baax lan am pour la moom lan mën a fësal. Ñi ngi ñëw fii ci ku ñuy wax kër Sëriñ Amadou Diop. Sëñ Amadou Diop bokk ci waa Kajoor, di taalibe sëñ Abdou Lahad, di ñaan Yàlla defal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootam, ba passeefam ci yoon wi Yàlla mën ci def lu mu am ci lu kawe njortam. Doon tamit koo xam ne que li ko li wër Kër Matar Diop xarañ yépp xam nañ mooy kan bu baax a baax ci passeefam. Te dafa def loo xam ne que lu jara roy la, ndax dafa ubbi juma, juma ja ka cay jiite imaam Aliou Diop nekk fa, Alaaji Bàcc Diop di jiite, imaam Aliou Diop di nekk di def bayaan bi. Mu doon loo xam ne que jumaa ju defi at la, te li fi jullee ci mbooloo sax defe naa àttanatu ko. Kon ku mel noonu bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon du defaraat toogaayam, ndax lan mi ngi ci yoon wu baax. Yàlla na ko ci nit ñi gën a roy te yéene mu gën a àgg bu baax a baax. Kii di sëñ Amadou Diop nag, balaa ñu ñëw ci moom, dina ñëw ci kii di ñuy wax Alaaji Masamba Diop, di sun xalif nekk fii ci Dakar, nekk ci Dakar villa numéro 60 ci Derklé, doon koo xam ne que tamit lu baax rek la ko ñëpp xamee ci réew mi. Foo ko gisee mi ngi kaas loo xam ne que jar naa kaas, wala tamit mi ngi fésal loo xam ne que jar naa fésal. Alaaji Masamba Diop ñëw fii fekk la ci biir jumaa ji, jumaa joo xam ne que mi ngi fii ci Touba ci màggal, ñu nekk ci màggal muy jotaay lu baax. Loolu mën a wax ci bisu màggal ak loolu mën a wax ci borom Pastef bii di ci sëñ Amadou Diop ak seen diggante.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ma leen mën a wax day mën a ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan dañu faskurooni uskurkum waskuru lii wala takfurooni. Waaw waay, yéen doomu aadama yi, ni ngeen ma sant man Yàlla ca bañ maa xarab, te bari na koo xam ne mi ngi xarab Yàlla ceegu ko. Ahmadu ma mu nag ñu tax jóg jafe na ma lool, waaye su ma ko mën il faut dama koy def. Daf noo siggil yow mi ngay wax sax, yow dese am nga des loo umpale, ndax kii maamam moom la Sëriñ Tuubaa jëkk am ci turandoo. Kii ku ñuy wax Moor Njaga Digéen moo jur maamam, bokk ak sëñ Bamba Xariñ. Sëñ Bamba Xariñ moom wax nañ ni sëñ Modou Moussa keroog may dem Màkk 4 heures dana ma yéen da war ngeen sant Yàlla, ndax yii de sëñ Modou Moussa neen seen maam moo ko jëkk a def sëñ Tuubaa, moo ko jëkk a tàll ay loxo, moo ko jëkk a tudde aw tur. Sëñ Tuubaa keroog ba nga ko xalee maam Moor Njaga Digéen mu ne ko néew ma yaa ko jëkk a def de, waaye sama nopp bi yaa ko jëkk a dugal. Am mel na mag mu ne ku la wax sëñ Tuubaa ba noppi ne sëñ Tuubaa ne xel gànt waxu ko, bu ko ne woon yaa ko jëkk a def kon mën naa am na ko defoon ci waxu ko, waaye dana ko yaa ko jëkk a dugal sama nopp bii. Kii maamam moom la jëkk am ci tur, moom sëñ Tuubaa jëkk am ci turandoo. Kon nag bu dikkee fii ci Tuubaa jëf ci jëf ji mu jëf nag, ci lépp di lislaami kese ñu xam ko bu yàgg it nag, ak way jëru mu baax sama nijaay Aline Diop jur xale bii toog ñu bokk lépp muy Nogoy Diop. Bu ñëwee ci bis bii tombeek bis bii di bisub teraanga, at mu jot daaw teraanga ji fii laa ko gisoon, boo yëgoon sax nga jël ko, nag yeeg xar yi yëpp ak lu baax la muy def, tax moroom yi mën a nekk leneen, moom mu nekk ci yoon wi mu nekk. Yaay ayyuhal lazina aamanoo wax nañ ne ci Alxuraan daan na ci 80 yoon ak juróom-ñett, xëy na benn moo ci nekk yaa ayyuhal lazina aamanoo aminoo, waaye lii mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla saxal, te incha Allah Yàlla da ko ci saxal, ndax olof nee na ron saru ne pil sañu xor waaye du ko tax a maasa guerre. Kon Ahmadou ñu ngi lay ñaanal bis bii nga xam ne yow li ci sëriñ bis ndég la yaa ngi ci teg sa tànk ak lépp la mu santaane ak sa askan wi nga xamante ni ñoom nga bokk ñëpp ak say rakk yeeg sa mag yi, ñu ngi leen di ñaanal xéewal goo xam ne dootu doog mukk ba ngeen di fekk dugg ci àjjana ju kawe ja. Kon Màggal yow kii.
Kon daal moom sëñ Amadou Diop royukaay la ci màggal.
Nattukaay la, dañ ne waaw, royukaay la waaye du nattukaay. Baat la bu gàtt boo xam ne ëmb na lépp looy wax ci nit. Boo ko waxee nit diw royukaay la waaye du nattukaay. Bu sëñ Aadi Touré nelawee, sëñ kii, xam nga al balaaxa dafa am. Moo tax sëñ Tuubaa ma nga ci nax ji wa kullu ma xall bi iktifaa yi xayrun minal kasiri sil ana, lépp lu gàtt doy moo gën lu gudd ca borom coono. Dana kii day Sénégal gépp ko ñàkk, l'islam bépp ko ñàkk, waaye nag moom royukaay la waaye du nattukaay. Loo mën a bind ci àdduna, àdduna bépp mënut a génn kooku. Moom royukaay la waaye du nattukaay, ndax nun bañ ko xamee yàgg na, 58 muy xale bu tuuti. Kër googu démb laa fa jaar, ma ne ko xool sa sama ne Alioune këram gi rek. Way juróom it noonu la meloon ak wu jigéenoo yépp nag. Kon moom royukaay la waaye du nattukaay. Kon màggal gii muy def nag, sëñ Tuubaa moo ko digle woon nag. Na mu ko digle woon nag doon bokkut ak woote wu ko woon. 1912 da la ñibbisi woon jóge ci géej gi. 1853 la sëñ Tuubaa gën a àdduna. Ba 1995 ñu jël ko yóbbu ko ci géej gi, juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Ba mu ñëwee 1902 la santaane ne maa ngi ma sant la Yàlla, donte sax man xeeb naa ci sama bopp, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu lay man ci sa kër loo mën nga di ko def. Ba mu tàmbalee loola 1902 moom sëñ Touba ba 1927 ci la nelaw ñu bis Touba gii. 1927 ba 45 sëñ Modou Moussa nekk fi 18 at. Noonu la koy doxalee. 1945 sëñ Fallou nekk fi xalifa ba 46 ci la woote, waaye la doon sabab bi dëgg-dëgg boobu liggéey jumaa ji moo waral mu woote ko woon moom. Foofu la màggal gii commencé. Ahmadu bi nag dikk di ci def jëf ju rëy jii te sell, ndax jëf nag lu rëy rëy it ci sell amul njariñ, waaye da ko booleeg sell moom. Kon ñu ngi koy ñaanal fan nu gudd ak wér, te it mu yàgg taxawaay bi mu yàgg koo taxawee ak njaboot ku maam Tamsir Masamba Kokki. Tamsir Masamba Kokki moom nag nee naa la moo maam Masaya bi jur jëmm ji ñoo bokk benn way jur, moo ki sama jur sama yaay ñoo bokk benn way jur, moo maam Bay Aada ñoo bokk benn way jur. Moom nga xam ne it seen dëkk boobu 700 at yu topp léegi léegi ma 500 alxuraan ma nga fay tàkk. Buur yi bu ñuy dem dem ci may maamam ne leen ñaanal leen ma, ñu ñaanal ko mu abal leen ay fetal, ñaanal ko ma Samba Ndaak boog Kanfoori Sonko ba ñonko be boo ko moo jur Njaga Diggéen. Njaga Diggéen nag moo jur tam seen ma Samba Kokki mi jur sëñ Aliou Diop, sëñ Aliou jur kii. Waaw, bu fekkee am waaw loolu.
Jërëjëf.
Kon ñu tëj ko.
Waaw, dama jox sëñ Cheikh Jigal ñoom ñi ñëpp ñu wax.
Waaw, kii fi tekk yëpp it nag Nga xam ne bu dee ilimaan ji.
moom mu tëj. Waaw.
Nee naa leen fii Touba gii de man lenn xam naa, ndaxte nag dox naa as lëf, yër as lëf, fekk as lëf, ndax ku fi mas nekk xalifa rek xalifa suñu Touba maag yow. Sëñ Modou sax nekk nañ 12 at, sëñ Fallu 30 at ak nangam, sëñ Abdou Lahat fan, sëñ Abdou Khadre at mu manqué, sëñ Abdou Lahat, waaw, sëñ Abdou Lahat 20 at ak nangam ñett, sëñ Abdou Khadre at mu manqué, sëñ Saliou 17 at, sëñ Baara 30 weer, 2 at ak genn wàll, sëñ Cheikh Mati Lay mii 7 at ak juróom-ñaari ba ci xalifa bii. Te ma gàttal ni ma yër as lëf, fekk as lëf, dox as lëf. Kon lii ma leen di wax lu wér la. Sëriñ Touba moom lépp lu koy tudd ca melul nii Ahmad def rek na la wóor ne sëñ Touba waxu ko. Te bari na lu ñu koy waxal nag, junniy wax junniy def def sëñ Touba santaane ko waxu ko nag moom. Sëñ Touba lu lislaam bu sell génn rek génn na ca. Ca doy na ñett exemple rek képp doy na nit. Nit nag dafa dem ba Yàlla sàkk ko nga xamante ni lu Yàlla bind doomu aadama da koy jëriñoo. Gileem ak tukkal bi ko alxuraan di wax, gileem Yàlla da cee def secret boo xamee gileem du sonn du tële, doo jox lekk doo jox naan 2 weer, moom dong lañu xam rabu ko man. Moo tax Yàlla xool bind bind gileem, liñ ci mën a xam rek lañ mën a xam. Ndax adduna kat ku dikk rek sa adduna tukki ñëw, ku dee sa adduna tukki na. Waaye adduna bi jant bi sa 5 milliards ci at nañ xam Yàlla na li ma leen dal day am de, bu leen gaatu de. Man kat Yàlla benn bis seen benn bis 1000 at la ci man, ci at yi ñuy lim 5 milliards ci at ku dugg ci amee da nga fi amaat fi lu ko ëpp, mën na ko ëpp sax, Yàlla rek a xam.
Boo dikkee àdduna daal sa àdduna ñëw na, boo génnee àdduna sa àdduna tukki na. Jant bii nga gis loolu dana ko fi amaat. Yàlla ñett exemple yi doy na. Sëñ Tuubaa géej gi fi gën a xóot dañ ni ci géej àdduna juróomi xaaj la wala ñeent, ñett yëpp ndox la, benn bi rek lañ ko dëkkee. Ca géej googu li muy yaatu yaatu suufa ko lal. Ca géej gi am na fu gën a xóot 40 kilomètres ak benn la, 41 kilomètres. Dara looy bëgg da ngaa xamul li ngay bëgg. 41 kilomètres mooy gën a xóot ci géej lañuy wax. Wante nag lenn nga mën a jële ci der ba mu sànni ci géej gi fa gën a xeet Sëñ Tuubaa ne ba mu koy def Yàlla dong tax ak lislaam. Waaye xam ngeen ni kii lislaam du ko caaxaane de. Loolu war a tax képp ku tudd Sëñ Tuubaa. Man mi am na benn bés Baara Mbuub ak Cheikh Lo ak Cheikh Bawol ñëw jóge ci Sëñ Mbàkke mi di julli, ñu toog mag wi xam nga ko bañ demee mu di ma laaj mu ne mag ñi dama def ab tijaan xanaa xoloon ba ma ne ko lu tax ay seytaane dafa am doon nun noo war a gën a siliis ci àdduna. Ku Sëñ Tuubaa waru kenn ku ne da ngaa war da la war a ñee waaye bul ñee kenn. Loolu liggéey si waaye boo nekkul du dof dof na war di wax ay njaaxum ñu doom murit ay erreur la. Kon der boobu mu sànni ci géej gi war na doon bind boo xam ne doy na sëkk ci yoon Sëñ Tuubaa du sàggan lislaam. Ba ko ñaareel fee ca njaareem mu romb ñuy julli, mu dem julli ji ba ñëw laaj leen ñuy sekk, mu ne leen julli ngeen ñu deet, mu ne teppi leen ñu teppi ba mu foom, muy leen jàpp ji julliwaat door ko commencé waat muy ñaar. Ñetteel bi li mu bind ci julli tisbaar fii ne bu 1h30 jot na mi ngi yem tisbaar jant bi solo yem moo tax waxtu mat naa xam 1h30 fu mu jotee bu jant bi jengee rek tisbaar bi jot na ba 4h30 lépp a yem. Loolu maxtaarum tisbaar a ngoog. Maxtaarum takkusaan tisbaar daa dugg daruuri tisbaar ànd ak maxtaarum takkusaan ba jant bi lang seen ñaari daruuri ànd ba jant bi so tisbaar ak takkusaan boo ko yéenee fay ci jant bi soo doo am tisbaar doo am takkusaan. Kon bu jant bi fu gisee 10 minute ak nangam gaawal jàpp julli woo tisbaar julli tisbaar julli takkusaan. Aywa timis ci gën a gudd timis fu takkusaan timis jant so ba nga xam ne xadru mata sàlla la ñuy wax waaye maxtaarum timis dem na ba gee waxtu wu ne ñaari jamono la am maxtaar la am ak daruri yi. Timis jooju bu daruri maxtaar mi jeexee gee daruri ji dugg na muy waxtu maxtaarum timis ñoom foofu daruri timis ànd ak maxtaarum gee ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj ñaar ñi dem juróom-benn waxtu foofu la maxtaarum gee yem seen ñaar daruri ànd ba jant fenk fajar xar bu jant fare fajar xare nag boo julliwut tisbaar boo julliwut timis julliwoo gee da ngay fay waaye boo yéenee fay feek fajar da ngay am doo am julli. Timis fajar moo ci gën a yem fajar xare ba jant fenk foofu la suñu yem ab julli war a xam loolu. Sëñ Tuubaa nag na leen képp ko xamee tisbaar bi jot na 1 heure jot na julli woo ñu julli ba ne mu laaj la ne julli woo nga ne ko man de damaa julliwut mu ne ko da ngaa gëm ne julli am na mu ne ko ah kay waaye damaa julliwut rek. Kooku Sëñ Tuubaa nee na bay daa jant bi def duut bu ne maa ngi julli nañ ko rey. Kooku nag Sëñ Tuubaa nee na ci tasu saxaar nañ ko suul nag ci sëgi julli ne ndax gëm na ni julli am na waaye bu ko saali yi ne ak jilimaan ci jullee kooku daal bu jant bi dugg balay dugg nee bu ne maa ngi julli nañ ko rey xadde dan la wax kooku jeexal na moom.
Est-ce que jërëjëf kontaan nañ bu baax jëpp.
Ki ci topp ma gàttal ko mooy nee na ki ci topp mooy nee na julli woo loo tey julli mu ne damaa gëmoon ne julli am na. Sëñ Tuubaa nañ ko yustaabu xaddal jiim tulloo ñetti fan bu ñetti fan yi matee sëkk bu ne maa ngi julli it nañ ko rey xadd dañ ci géttan kooku kon ko Sëñ Tuubaa du wax ànd kenn ci ñàkk julli loolu ñu wax waaw.
Man de duma ci sori rek, sant rek, sant bi mooy xewle ci lu mel ni bésu Cheikh Al Khadim ni mu ko bëggee woon. Yàlla sunu borom may ñu mbokk yi feeñ, te mbokk yi bu ñu waxee nee naa ne sunuy xalifa teew nañu, te bu xalifa teewee dafa naa ñu ndongo yi amatu luñ ci ñuy wax. Sëñ bàcc xalifa la, Masamba la, Masamba Tamsir mi tamit turndoo sa maam di xalifa ci biir famille bi. Dafa naa ne bu ñu waxee rek tënkal nañu ñëpp rek. Léegi mooy sant leen ñoom ndax xewle sa mbokk ñëw taxawu la jëmmal bés bi, dafa naa loolu dara gën koo kawe. Te ñoom tamit ñaanal leen ñu gën fi yàgg rek, te yéen ñëpp ñu ci jàpp tamit ngeen yàgg fee yàgg, te xewal yeeg teraanga yeeg aafiya bi yëpp ngeen ñëpp ñu bokk ko. Yéen te ni nga ko waxee, wane lu baax yokk lu baax la. Yéen tamit loolu ci Yàlla ba jox leen cër boobu, Yàlla na leen ci Yàlla fay gën di fay, mu nekk ngëneel abadan daayima. Jërëjëf.
Mën naa ni 25 ans ñuy ànd. Li ma ko xamal nag mooy li sunu kilifa gi wax rek, bëgg Yàlla Sopp yonante bi di sellal. Lii nag moo ma dese woon, maanaam ma conclure ci moom. Waaw, lii ma teg sama bët nii, Yàlla nga koy soog a dogal. Te li ko waral nekkoon bitim réew rek. Lii may seede ci moom ci bëgg Seydina Muhammad, dama doon liggéey foo xam ni at mu ne mu fekk ma fa, ñu ànd Médine, at mu ne mu dagg paas ñëw. Ajandoo nañ ñetti yoon umra, moom war na mët 10 wala lu weesu. Pour dëggal li ngay wax, ñett yooyu daal laa ko xam: jaamu Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, di sellal. Kii nag li tubaab naan la cerise sur le gâteau, moom la ma bette nii. Jumaa ji jaruta commenté. Lii payam wax nga ko sànq, fii la ak àllaaxira. Yal na ko Yàlla defal, yal na Yàlla ñoddi fanam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, bokk ñu ñëpp. Amiin, amiin.
Xale bu baax la.
Nee nañu ku gërëmul sa xalab, ku jëmu surtout sa mbokk ku wóor la. Loolu moo wax yoon woowu moom moo xàll lépp. Koo xam ne àjjuma nii ni ñu toogee nii, noonu lañ daan toogee jàkkaarloo kaaba gi, mu téye sama loxo ñaanal ma. Bu may ñëw di umra, mënuma koo lim, di ñëw Médine, balaa may agsi réservé nañu néeg bi may nekk at fi ma war a nekk ak yi ma def yépp, moo ci moom la ko moo ko daan def. Dem ba ci bu ñu waree dog heure dog ca kaaba ga, wetu foo xam ne fa lañ daan daje, bërëb bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ daan dogee, yooyu yëpp moom moo doon wax place bi at ñaan yi. Ba ci kaaba ga liñ koy wër at bërëb bu nekk ñaanukaay, mu téye sama loxo taxawal fii ñu ñaanal la ba ci biir kaaba gi. Kon boo kii loolu laa xam ne bu ñu waxee tënk lislaam am na fu ñu ko jaarale ci teraanga googu. Tey bu waxee war naa yëkkati sama baat santee ko loolu, seedeel leen ko loolu, yéen ñi samay mbokk. Jërëjëf.
Man am ñoo ko féete mag saayir, waaye nag dañ ne nit dina jiitu nekk mag ci saayir, waaye nit nekk ndaw ci saayir nekk kilifaam. Ñun ñëpp ñu wëlbatiku def ko suñu kilifa, donte ne nangul na ne ñun ay magam lañu. Lii may wax, je pèse même, xam naa ko bu baax a baax, parce que saa su ne mi ngi yëkkati alalam di ko def ci mbokk yi. Di wax lu baax di ko def. Te gis nga waa maanaam lislaam jooju ñuy wax, maanaam am na loo xam ne c'est prédestiné. Bu mu fi gën a nekk tout tànk, ay moroomam ak ñun ay magam ñëpp dañ on avait l'habitude di ko woowee sunna. Sunna soosé ba tey moo ko topp. Di ma koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal ñëpp ay magam, mooy fan mu gudd ak wér. Yàlla bu cat dugg ci li muy liggéey. Waaw, wax naa ko tey suba, mu génne ay xéewal yoo xam ne mënu ko wax. Waaw, te saa su ne ci lu la dëkk. Ñun ñëpp kenn ku ci ne dama leen ne am na loo xam ne bu ko làmmiñ mënoon a tudd tey jii, kon mu wax lu ëpp lii, waaye dafa am loo xam ne mënuma ca àgg, parce que loolu Yàlla xam na ko, parce que Dieu est témoin de tout. Yàlla xam na lépp, Yàlla xam na, man xam naa, moom xam na, xam na li mu ko yéene, xam na li ñu ko yéene ñëpp, parce que kii ku ko yéenewul lu baax yaay sonn rek. Falaa ma dem, parce que am na loo xam ne xol moo koy wax, mais xel mënu ko, làmmiñ mënu ko tudd.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu sunu baay Massamba Diop, di ko sant bu baax a baax, di nuyu sëñ Amadou Diop mais di ko sant bu baax a baax. Nga xam ne li mu def moom Yàlla la ko defal. Te it moom sëñ Tuubaa li mu waxoon rek, sëñ Tuubaa daanaka moom jullit ñëpp la waxal, ndax nee na woon wajjixal jamihal muslimina turra lana aqillaa fa nuk fa durra. Sunu boroom na nga def mboolem jullit ñi ñu nekk suñu xarit ca nga fegal ñu lor. Nee na woon waaxari naa bi xubbi kulli muslimi Yàlla na nga ñu xiir ci ñu sopp bépp jullit. Sëñ Tuubaa moom ñëpp la représenté, maam nekkul murid rek, murid rek moomuñu Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa international la. Neewoon na tamit wajaxal xuloo bana xalaat tawaadudi, yow sunu borom na nga def sunu xol yi ñu am cofeel ñëpp, bilaa tanaazuhin wala taxaasudi, bu noccante di xëccante dara te mun iñaanante, wala tadaaburin wala tabaaxudi, buñ soxorante buñ fañante, xataa nasira muslimina xaashin, ba nekk ay jullit yoo xam ne ñu torox lañu doon, woo muminina muxlisina saalihin, nekk ay way gëm yoo xam ne ñu baax lañu doon. Dem na ba ci ba ne irham jamihal wara, waaw, nee na yaa malikal mulki yaa man jàlla xam qawadin irham jamihal wara yaa hadi rodaa. Yàlla mi buur buur yi, Sëñ Tuubaa di ko ñaan mu yërëm mbooleem jamihal wara. Wara nag mooy nit ak sànq leeñ ak fas ak lépp rek, lépp lu Yàlla bind rek mi ngi ñaan Yàlla mu defal ñooñu yërmaane. Waaw, li tamit nit ba ci sànq leeñ daal lépp rek Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan Yàlla yërmaane ci mu defal ñooñu yërmaane. Kon nag Sëñ Tuubaa moom jullit ñëpp ko moom, waaw, jullit ñëpp ko moom. Kon daal kiimaan na daal. Dem ba ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu wa abdallahi, nekk mu nekk di liggéeyal yonte bi, yonte bi moo ko ñaan Yàlla. Waaw, raama sàkku na, kan moo sàkku? Rasulullahi moo sàkku. Fu mu sàkkoo? Min ilahi, ci sama borom la sàkkoo. Lu mu fa sàkku? Kaw nii xadimuhu wa abdallahi, nekk gi ma nekk di ko liggéeyal yonte bi moo ko ñaan boromam. Dana ba ne tamit raamal kitaabu kaw nuhu mahi, alxuraan moo sàkku ànd ak man. Raama sàkku alkitaabu alxuraan, lu mu sàkku? Kaw nii nekk gi ma nekk, kaw nii sama nekk maaxoo di ànd ak moom. Waaw, kiimaan na daal, sant na Yàlla bu baax a baax daal. Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu nuyu sunu waajur yi fi toog di sëriñ Alxaaji Masamba Diop, di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal sunu borom yokk ko dëgëral te yokk ko wér te gën ko fee yàggal bi jaay Seexul Xadim. Di nuyu sëriñ Amadou Diop mi nga xam ne lii sababu jotaay bi ci moom la bàyyi ko, ndax makkaan mi nga xam ne li ñu mën a njort ci njort lu rafet muy makkaan la moo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ci lool, ndax Sëriñ Tuubaa niwaa na xasida bu mu bind ba mu jeex te ñaanu fa jàkka. Xasida bu mu bind rek ñaan na ko fa, fonkoon na ko lool it, rawatina nag jàkka joo xam ne kooko ne jàkk xam ne borom yéene la ko jëfee, ndax boo ko xooloon tey dugg fi da ngay defe ne mbooloo doon dajale seen alal di ko ci def, te ba mu koy def it siiwalu ko ba muy tax xeer wi kenn yëgu ko, nun ñi amuñ ci lu dul dégg ne tabax na ko rek. Kon lu ko waay jege-jege rek soo ko rombul mu di ko jëf mënoo yëg ne mi ngi koy def. Loolu nag yéene ju sell la joo xam ne day tegtale ne suñu borom subhaanahu wa taala doo nga tax. Loolu it te itam boobu ba tey mi ngi ciy sonn, ndax saa su ñëwee seen nit ñi julli bu gisee kenn ku toog ci naaj wi dina am yërmande ci moom, ba loola sabab yàggul dara moo doon yokkaat noonu ci kaw ngir bëgg rek yëf yi gën a xéewale gën a baax, ñuy julli si ñëpp seen xel gën a dal. Waaye mu mel ni loolu mu ci doon wut suñu borom defal na ko ci tawféex ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax li may wax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doo nga tax ma di ko wax. Jàkka ji bi ñu ko tàmbalee ba léegi, ndax ni léeg-léeg nga gis jàkka ju ñu def ci koñ nit ñi di julli si, waaye am ñuy wax wala am ñuy wax loo xam ne du looy war a mën a dégg, wala am ñuy jàpp ñuy bàyyi. Waaye Yàlla xam na ne koñ bii ñëpp dañoo takkatoo nekk wenn say, jàppi seen jàkka joo jàppi jumaa ji jumaa joo xam ne ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Loolu moom mën naa ko wax nii te bu ma ko waxee dina doy sëkk seede. Te soo ko gisee pas-pas bi ci nit ñi am rek nga xam ne jàkka juñ bëggal seen bopp la, ndax ci lislaam day jàngale bay wax ne ku imposé nit ñi ngir ñu jiite la sib nañ sag jiite, waaye suñu Amadou imposé wul kenn, dafa ñëw def. Te it li tax Yàlla gën koo dimbali ginnaaw bu ko defee ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, bi mu ko defee ba noppi da koo bàyyi ci loxob ay mbokkam, ñu doy ko ci sëkk, ndax sëriñ Cheikh Jigal mi moo yor jàkka ji, Alaaji mii nga xam ne li ma ko wax ne ko alxuraan ji la Yàlla may boo demoon ba Makkatul Mukarram di ko tari jërul ngay ragal, ndax ñooñu gënuñu laa wér alxuraan. Loolee la ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal. Organisation yi am ci jàngale alxuraan yëpp fañ ko yóbbu mooy fa nga xam ne mën naa bañ a feeñ ci bitti, waaye bu taxawul foofa am mën naa am lu yàqu lu baree bari loo xam ne ci bitti. Loolu moom suñu borom defal na ko ko moom mii. Kon loolu it tawféex la. Nun it seex it jox ñu cërub ñuy ñëw di jéem a nab nabi ak di jéem a wax kàddu yoo xam ne dañuy ñaan suñu borom Yàlla dañuy defal tawféex muy am jub Te mu ñuy musal waxtu wu ne ci ay rëcc-rëcc. Di ñaan daal yéene ji mu am ba tax mu def taxawal lii, Yàlla na ko suñu borom defal tawféexi àddina ak tawféexi àllaaxira. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu Seex mi di ko sant, di nuyu imaam di ko sant, di nuyu mbokki Sëriñ Amadou yi nga xam ne tey ñoo teew seede jëf ju rafet ji. Ndax ku sañoon ku nekk looy jàkkaarloo di ko gis sa mbokk di ko jëf, soo sañoon àddina bépp di ko rafetlu. Kon nag jëf ji rafet na, Yàlla na ci Yàlla bég, Yàlla na rafet ci kanam suñu borom, Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa bég, Yàlla na rafet ci kanam Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te la wax ne ñun ñi nga xam ne dañoo fi nekk, suñ xol sedd na, suñ xel dal na, am nañu mbég it, mbég mu wér a wér moo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doo nga leen koy seede, ndax mooy yër xolub jaam bu nekk. Di ñaan suñu borom lii nga def, Yàlla suñu borom may la maqaama ak wërsëg bu gën a yaatu, ndax xam nañ ne am na yéene yu baree bari yoo xam ne mi ngi sa kanam, sa borom mottali la sa yéene yooyu yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi salaam. Di sant yi suñu waajur yi toog di Baye Assane mi, moom itam wax dëgg Yàlla dañuy may yitte ba mel ni ñoo ko mag. Loola it ci ak mbaaxam la, ak woyafam, ak amuk taalibeem. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal moom saa borom may ko wér ak dëgër. Kii nga xam ne Cheikh, maa ngi ñaan Baye Mass ak sëñ Elimane mi, sëñ Cheikh, ñu ñaanal ko, ndax ci yëfi jàmbur la doon yëngu, Yàlla di ko suturaal ba mu wut yëfi boppam. Yëfi bopp nag boo ko wutee, moo tax bi mu ñëwee ci màggal gi mu ne bu ma sañoon bala maa feeñal kenn, feeñal li gën a jege ci man, ndax aqrabu awlaa. Ma fekk dañu doon waxtaan ba ñu tudd lii, ndax ñëkkoon dafee ñëw daaw, waaye booba mi ngi doon liggéey ci beneen télé boo xam ne doonagul woon alali boppam. Bi ñu ko waxee ba Yàlla dogal ñu tudd ko, mu ne ma loolu day ci laay gën a sawar sax ci taxaw ci jumaa ji def reportage wala may dem ci yeneen kër yi, ndax looloo ma gën a jege. Loolooy sababu mu daal di ñëw fii. Yàlla defal ko tawféex bi mu ñëwee sëñ Amadou ubbil ko, yaatal ko comme ni ñu ko séenoo muy këru teraanga, moom it bi mu ñëwee mu fekk fi loolu. Kon dañuy ñaan suñu waajur yi fi toog ak kilifa yi fi toog yëpp ñu ñaanal ko ci télé bi, ñaanuk baatin, jàppale ko jàppale ko saayir, ndax yaakaar na ci bokk yi ko gën a jege, yaakaar na ci it umma islam yëpp ñu jàppale ko ci. Te yaakaar naa ne tawféex jooju mu ci seenu muy sëñ Cheikh Taalif mi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di kenn ku nekk turam ak santam. Xam naa ne sax kàddu gi daanaka moom jur woon may wax, ndax kii toog tey nun kër gi ñu bokk népp, muy diggante Xarañ ak kër Muxtaar Diop gi nga xam ne moo ñu boole ci si Alaaji Masamba Diop. Bu waxee rek waxaale woon na ñëpp, rawatina imaam wax bàyyi li muy wax. Kon wax ji dama koy def wax ju gàtt rek, ndax xayril kàllaama xalla wa dalla ca mel ni yeneen yitte ngeen dab. Xanaa dolli sant bu baax a baax rek, leen xamal ne li sëñ bi wax ci Ahmadou Diop ci bëggum bëgg lislaam ak diine ak bëggum mbokk, man mën naa ko firndeel, ndax Yàlla dafa dogal ñu war a ubbi jumaa ji. Aji su koy mii laa jëkk miinanti gën a miinante nan ci moom, mu wax ma pour ma ñëw fekke ci ubbi ci jumaa ji. Yàlla dogal bis bi ma ñëwee ñu ci alxames ji, àjjuma ji ñu ko ubbi, am ci mbokk mu ci gaañu ba mu ñu ma caa ñëw. Yàlla dogal ci demoon boo ki nga waxtaan ak moom ci ni ngeen def ci jumaa ji. Ma dem ba koor ga dellusiwaat ci déwén sa, jumaa ji taxut mu dox. Ma dikk fekk ko fii, nuyoonteeg moom, nuyoonteeg ne ko man de man sa mbokk laa, sa ñu bokk benn maam, sa doomi Baye Touba Diop. Waxtaan ak moom ne ko daaw bi ñu ubbi jumaa ji dama fee fekkoon, daa fekkoon ma waroon koo fekke, amaan mbokk mu wér di mu faatu, mun ma cee ñëw. Waaw, waaye damay laaj ba xam jumaa ji lan moo ko tee, leen moo ko tee dox daaw ba ren. Mun na ma boo am guroon borom, borom mi ngi soog a ñëw. Wallaay asim na la ma wax ne ma yow sama xalifa, yaay sama représentant, yaa fi dem lépp fii, teg naa ci sa loxo, yow laa def nga nekk imam bi. Ma ne ko waaw, loolu day dëgg la, xëy na kon doy nga ma, waaye nit ki bu ma doyee may itam bàyyi naa la seetal ñoo xam ne ñoo koy bokk nekk ci boobaa dana ma sëkk. Mu ne man daal yow xëyooy seet, waaye man yow doy nga ma. Ma ne ko waaw, baax na, waaye itam nit ki bu la doyee loolu sa bopp doy.